Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma'in ma'ini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ni leen di nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Ngeen di leen ndokkeel ak di leen siyaar bu baax ci weeru koor wi. Tey ñu nekk ci ñetteelu fan, ànd ak yéen ci seen situ Al Mouridiyyah TV, Al Khadimiyyah TV, ni nga ko baaxoo defee ci weeru koor wu jot. Di leen siyaara bu baax, ndikki yéen ci loo xam lépp am jàngale lay doon, lépp itam di jàng di dellu ci njàngalem sariya, mooy yoo xam des na ko fekk ci alquran, di ko fekk itam ci sunna, muy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa tey li ñuy indi jëm ci wàllu koor, comme niñ ko daa defee, ko defee xam naa mi ngi aju ci koor ñi nga xam ne ñoom la war, ndax dafa am lu ñuy tuddee surutul wujub ak surutu sixa, mooy sart yoo xam ne comme daje ci moom dañ naa woor war na la, ak yoo xam ne ba dajee ci moom day tax ñu ne ko koor gi wér na. Moom nag yi ci bari dafay ànd, dafay faral di ànd. Ñaari sart bu fekkee dafa nekk ci yow ñu ne koor war na la, waaye bu nekkee ci yow itam boo ko defee day tax mu wér. Yooyu bi ci jiitu mooy al islaam, na fekk nit ki doon ab jullit, ndax sunu boroom ci aaya bi muy santaane ñi nga xam ne ñoom la ko sant di wax ni farataalif na koor ci yéen, baatu bi yéen ñi nekk ay jullit la woo. Yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyaamu. Baatub amanu googu li muy tekki mooy al imaanu, bu ko defee kim nekk ci moom nag kooku la ñuy tuddee ab jullit. Ñu wax ni kon ki mu war moo di ab jullit, ab jullit itam mooy ki nga xam ne bu ko defee day wér. Kon foofu ñaari sart yëpp dañoo ànd, moom la war waaye bu ko defee mooy tax mu wér. Buñ delloo ci ngirum al imaam Malik nag, dañuy fekk moom imaam Malik ci boppam di yaxal ni ki nga xam ni ab yéefar la, ba Yàlla dogalee mu dugg ci lislaam ci biir weeru koor, la des ca weer wa lay woor, waaye la nga xam ne wéyoon na kooku du jar mu koy fay, ndax kooku waragu ko woon, ndax bi mu nekkee ab jullit la ko woor war. Bi mu ko waree nag li des ci koor gi rek moom lay woor, waaye la nga xam ne weesu woon na kooku du aaja mu koy fay, ndax boobu waragu ko woon. Bu ko defee itam bokk na ci ki mu war itam mooy albaaligh, te mooy ki nga xam ne dafa doon mesure, waaye ki nga xam ne gone la àggagut ci ati mukallaf, kooku ba tey koor waru ko. Kon bokk na ci sart yi nga xam day tax mu war nit ki te bu ko defee mu wér mooy gone, waaye teewul sopp nañ ko ci moom nag, ndax ci ak ngoneem la mën a tàmm woor. Bu ko defee ba ak mag ñëwee ci moom xëy na dana fekk mu tàmm ko, waaye jëmmi gone ci boppam ak woor waru ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñett ñu mu waxoon ne ñooñu teggil nañ leen xalima, mooy kenn du leen bindal bàkkaar, kenn du leen bindal tuyaaba. Ba muy lim ñooñu nag da caa boole woon gone ba ba muy jot gént. Rufia al qalamu an salaasin an naaimi xatta yastayqis wa an sabiyi xatta yaxtalim wa an il majnuuni xatta yafiq. Ñi wax ni wa anil majnuuni xatta yaqil. Ñett ngi nii ñoo xam ne Yàlla du leen bindal tuyaaba, du leen bindal bàkkaar, ndax toppewu leen ci dara. Kooku bokk na ci dafa waxoon ni kiy nelaw ba ba muy yeewu, ak gone ba ba muy jot gént, ak ki nga xam dafa tàggoog sagoom ba ba xel mi di dellusiwaat. Foofu la ñuy ñëwee kon ci ki ñuy tuddee al-aqil. Ba tey sart la ci yi tax koor war nit ki te bu ko defee mu wér, te mooy na fekk mu am xel. Waaye ki nga xam ne amulum xel, nga xam dafa tàggoog sagoom, kooku ba tey woor waru ko, te mooy ki nga xam ne ab dof la. Tudd naa ko léegi ci xadis boobu ñu Yonent bi alayhi salaam di wax ni kenn du leen toppe dara, deesu leen bindal tuyaaba ak bàkkaar. Ci la bokk, moom mooy ñetteel bi wax xanil majnuuni hatta yafiq. Loo tax nit ki bu fekkee Yàlla daa dogal mu tàggoog sagoom, kooku du mën a woor. Bu fekkee itam bi fajar di fenk fekk na mu ànd ak xelam, waaye mu dem ba digg bëccëg Xel ma dal di dem, nga xam dafa tàggoo sagom lu ëpp ci bis bi. Bon xaajee bis bi genn wàll ga yëpp wala lu ko ëpp dafa tàggoog sagoom, kooku ba tey lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ni kooram du wér. Ki ci topp nga xam ne ba tey bokk na ci ñi tax, bokk na ci ñi ñu waral koor te bu ko defee itam dana tax koor gu wér, mooy ki ñuy tuddee alqaadir, alqudratu ala sawmi. Kooku sax wér ga du ci dara, waaye moom jëmmi li tax woor war ko rek na fekk mu man ko, nga xam ne ak wéram may na ko, situation bi itam may na ko. Waaye koo xam ne xëy na dafay mag moo xam ne àgg na ci ak mage foo xam ne tëli na ba mënatut a woor, wala ko am feebaru mar, am na koo xam ne moom bu toogee lu mat 3 waxtu rek bu naanut manes naa ragal ci moom day faatu ndax mar wu metti, ndax xëy na dafa mel ni ku feebar wala yu ni demee. Kooku ba tey itam dañuy wax ni koor wàcc na ko. Waaye bu fekkee lu mel ni mag la nag te xëy na magaay ba tax mënta woor, dañ ci boole ni ko sopp nañ itam bis bu set mu joxe ab mudd. Sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe ab mudd, bu ko defee loolu day mel ni mooy taxaw taxawaayu koor ga. Loolu am na ñu wax ne moom la Alxuraan jublu bi muy wax ni wa ala llazina yutiqunahu fidyatu taami masaakin. Ñi nga xam ni xëy na mën nañ ko, waaye bala ñu koy def dañ koy boole koor, dañ koy boole ab coono bu metti nga xam ne mën na leen a sonal lool. Ñooñu wàcce nañ ko ci moom, waaye bis bu set nañ joxe fidya. Bu ko defee fidya mooy mudd boobu nga xam dañ koy joxe bis bu set. Kon am kàttanu koor ci la bokk, waaye bu fekkee amul kàttan kon ba tey koor da koy wàcc. Bi ci topp mooy li ñu tuddee an naqaa'u min damil hayd wan nifaas, na fekk itam mu set wecc ci dereti reegal ak dereti wasin. Bu fekkee jigéen la dañuy wax ne ñaari deret yooyu na ci set, ndax li feek setagut ci deret yooyu boobaa itam day tax koor du ko war. Bi ci topp mooy asixa, te mooy ki nga xam ne moo koy def na am wér, na amug wér goo xam ne dana ko may mu mën a woor. Waaye bu fekkee dafa tawat tawat joo xam ne boolewu ko mën a woor, ba tey itam koor ga dañ koy wàcce, ndax alquran dafa waxoon ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar. Képp koo xam ne Yàlla dogal na feebar nekk ci moom wala mu nekk ci ab tukki, fan ya mu am ngànt na ko lim, bu weeru koor wi jeexee bu ko defee mu fay ko. Ki nga xam ne dafa ñàkk nekk ci ab dëkkam itam ba tey moom it sart boobu rek mooy tegu ci kawam, te mooy bu fekkee tukki ba mënu koo booleeg woor, moom itam dañ ni ko na nga dog koor ga ba ba nga koy man. Waaye dañuy wax ne faaw na fekk muy tukki boo xam ne itam yi sarti bu dajee ci moom tax ñu ne ko mën ngaa wàññi julli, na fekk sart yooyu yëpp daje, bu ko defee mu doog a sañ a bàyyi koor ga. Waaye li sax ci sunna moom mooy ki nga xam dafa nekk ci tukki bu dem bu mel noonu, bu fekkee mën na koo boole koor baax na, bu fekkee mënu koo boole koor ba tey itam mu dog, dara néewu ci, ndax loolu sax na ci sunna. Ay xadis yu baree bari ñu mën koo tegtaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li Aïcha di wax naa am na ku ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku tudd Hamsata Ibnu Omar al Aslami, mu laajee yonent bi daal ne ko asuumu fi safar, ndax damay woor ci tukki bi? La ko yonent bi tontu mooy in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir. Dañu ko bu la soobee mën ngaa woor, waaye bu la soobee itam nga dog. Loolu mooy ixtiyaar, daf koo tànnloo ne ko kon ñaari yaay seet bu ci gën a jàpp ne nga def ko ci yow. Léeg-léeg tukki ba mën naa metti loolu ba nit ki dootu ko mën a booleeg tukki, rawatina nan daa tukkee ba njëkk nga xam ne xëy na matukaay yi gën a yombal tukki amu doon. Booba tukki nit daana ci mën a sonn lool, ba demee ba mënatuta koo boole koor gi, bu ko defee ñu ne ko mën ngaa dog. Waaye bu fekkee day tukki boo xam ne mën na cee bañ a yëg benn coono nag, kon boobaa mu woor moo gën. Am na ñu ne am lañ jubli ci wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen woor moo gën. Ba tey itam jël nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu, mooy wax ni kunna nusaafiru maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa lam ya'ibi as-saa'imu minna ala al-muftir wala al-muftiru ala as-saa'im. Daanañ ànd ak yonente bi di tukki, waaye ku masaana woor ci ñun du ayibal ki nga xam ne dafa ñàkk jàpp koor, ka nga xam ne jàppul koor itam du ayibal ki nga xam dafa woor. Mooy kenn ku nekk day nekk ci sunnaam rek, na fa kullun ala sunnatihi, nga xam ne kenn ku nekk day jàpp boppam la mu nekk mu nekk ca, xam ne yonente bi alayhi salaam bàyyi na ko ca. Boo ko defee loolu mënees na koo dugal ci li ñu tuddee as sunnatu taqririya, mooy loo xam nit da koo def ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu noppi ci waxu ca dara, ndax dañuy wax ne yonente bi sañutoon nit ki nekk ci lu dul yoon ba noppi mu bàyyi ko ca, te bu fekkee daa noppi waxu ca dara rek boobaa dañ naa kon kii da koo saxal ci li mu nekk.
Loola tax bu fekkee mbir daana am ci jamono yonent bi waxu ci dara, boobaa loolu dañ koy jàppee sunna, ndax day dugg ci li ñu tuddee as-sunnatu taqririya. Kon daal nit ki day xool na mu gën a jàppandee ci moom rek, ndax itam Yàlla tegu ci kenn lu mënul nag. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa wax ni bëggul ci yéen loo xam def leen di indil ay gàllankoor ak i jafe-jafe ak i xat-xat, waaye daa bëgg ci yéen na mu gën a yombe ak ni ngeen ko man rek, ndax Yàlla bind nit ki moo gën a xam itam na kàttanam man, waaye la mu man rek la ko sun borom teg, waaye tegu ko lu mënut. Laa yukallifullahu nafsan illa wusaha. Naka noonu itam lees koy daganale ci ki nga xam ne dafay nàmpal, bu fekkee dafa ragal ne xëy na bu wooree du am lu mën a nàmpali doomam, te boobaa kon doomam mën na caa loru, moom ci boppam it mën naa loru. Kon bu boobaa dañ koy wax ni mën ngaa dog, waaye nag saa booy fay fay gi bis ba set danga koy boole ko mudd, bis ba set dangay joxe waale mudd. Naka noonu ki nga xam dafa toll ci ab diggante itam, waaye Yàlla dogal na diggante ba mu toll tax na mënu koo boole koor, moom itam dañ naa ko mën ngaa dog. Bu fekkee dem na ba ragal ci boppam wala ragal li nekk ci biiram, boobaa dañ naa ko mën ngaa dog. Waaye moom nag li gën a siiw ci ngirum Maalik moom kenn du ko joxloo fidya. Kon fidya ki toll ci nàmpal te mënta nàmp ñu ne ko dogal, bu fekkee dem na bay fay kooku lañ wax ne bis ba set day joxe mudd, waaye bu fekkee ki toll ci ab diggante la kooku dajar mu koy joxe. Kon loolu ba tey ab sew-sew la boo xam ne léegi day faral di am ci attey fiq yi. Loola tax am na benn xadis bu ñuy jëlee ci Ibn Abbas muy wax ne Yonent bi alayhi salaam moo ko waxoon ni wal murdihu wal xubla iza xaafata ala awlaadihima aftarata wa at'amata. Ne ki nga xam dafay nàmpal ak ki toll ci ëmb bu fekkee dañoo ragal ci seen doom ne buñ wooree xëy na mën na koo indil gàllankoor, mu ni mën nañoo dog. Waaye bu dee fii nag da cee teg maanaam mën nañoo lele itam, waaye lele bu dee ci ñaar yooyu li gën a siiw ci ngirum Maalik ki ñu ko waral mooy ki nga xam dafay nàmpal, waaye ki toll ci ab diggante kooku bokku ci. Naka noonu itam niñ ko waxee léegi ki nga xam dafa màggat wala ki nga xam dafa amee feebaru mar boo xam ne mënu koo boole koor, ñoom ñaar itam comme ci mën a doon dañ naa koor wàcc na ko, waaye bis bu set na joxe fidya. La boroom faqih ba di wax naa wa yustahabu fidyatun lil harimi aw atisin kilahuma lam yasumi. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk bu fekkee mënta woor itam dañ naa ko bis bu set na ko joxe fidya. Kon xam naa bu ko defee bindub tey bi ñu yemale ko foofu, mu doon ab bind boo xam ne mu gën a gàtt rek ñu mën koo xam, mën ko yóbbuluwaat ci koor moo gën. Di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy teewal ak di ko topp yépp. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.